Maam Jaara mi ngi sant Buso. Kon ku xam askan, ku am askan la te nit ñi xam ko. Waaye dàkkantalam Jaariyatullaahi la. Su ma waxtaanee ci moom nag, da ngeen di dégg ne gor laay waxtaanee, da ngeen di dégg ne buur laay waxtaanee, waaye wilaaya gi moo ma ca ñor man. Wilaaya gi moo ma ñor ci kii may bëgg a waxtaanee. Dama yàgg a dégg nag ñuy tagg Maam Jaara Buso naan mooy yaayu Sëriñ Tuuba. Mu mel ni li mu jur Sëriñ Tuuba moo ko def waliyu. Déedéet. Léeg-léeg Yàlla ci mbaaxam, jigéen bu saay-saay sëy ak góor gu baax mu jur waliyu. Maam Jaara Buso nag jur Sëriñ Tuuba defut ko waliyu. Te ma am benn point boo xam ne lu dëggu la te murit yi duñ ciy bàyyi xel, duma koy faral di dégg, mooy li Maam Jaara Buso Jaariyatullaahi joué ci maanaam rôle bi mu joué ci dundu Seexul Xaddim. Duma koy dégg lu bari. Xaaral nag ma wax la juddu Maam Jaara Buso ci minute yu néew, dama koy tënk. Bu fekkee ne suma wax ji dafa am njuumte, danga ma koy nangul. Li daloon Salmaan ba mu yéeg ca kaw garab ga, dégg turu Muhammad, daanu, ñëw ci ay boromam ne: "Kan laa dégg ngeen di waxtaane?" Ñu dóor ko pes na ko: "Demal liggéey." Ngant loolu daloon Salmaan moo ma dal rek, ma toog ne damay waxtaane Maam Jaara Buso. Boo amee ak mët ba dégg mët di ci wax ji, ngeen la waaye jël ko roof ko ci sa mët gi, nga mëtale suma wax ji. Maam Jaara Buso mu ngi juddu 1833 ca Mbusoobe. 1833 la juddu ci at woowu ca Mbusoobe. Boo déggee Mbusoobe mooy ñi sant Buso ñoo fa dëkk. Li soosey naan Siise Kunda, Tuure Kunda, Jaane Kunda, Olof yi naan Mboween, Njaayeen, Saareen. Léegi nag ci dëkk den naan Mbuubeen, Mbusoobe fa la dëkk. Mbusoobe nag du dëkk boo xam ne dëkku patron la woon, dëkku alal la, déedéet. Waaye dëkk la bu Yàlla suma borom tànnal boppam, dëxëñ ci ay mbóotam foofu di Mbusoobe. Sëriñ Mouhamadou Bousso ak Maam Soxna Astu Waalo ñooy ay waay juram. Déglu leen suma baati olof yi may jëfandikoo. Waxuma ñooy kilifaam de, dama ne ñooy ay waay juram. Ndax kéemtaan rek ñàkk ndey ak baay mu nga commencé ci yonent Yàlla Adama, ca la yem. Kéemtaan ak jigéen bu jógee ci góor ci Hawa la yem, fa la commencé. Waaye kéemtaanam doom ju jógee ci jigéen te baay fekke ko, ci yonent Yàlla Iisaa la commencé, fa la yem. Dafa mënta leneen, mënatuta am répétition mooy am. Yàlla nag lii xew bu bëggee ay waliyoom daf leen di jaarale ci ndey ak baay. Waaye heureusement suñ maam Muhammad Bousso mii bàyyi soxna Jaaratullaahi, bu fekkoon ne mbaax képp leen war a waxtaanee, jikko ju yiw, mën alquran, am personnalité, xam sa bopp, tagg dëgg mu ngi yem ci Mouhamadou Bousso mii jur yaayu Sëriñ Tuuba. Waaye maam soxna Asta Waalo mi jur maam Jaariyatullaahi, a xelanti woon ma doon géwél pour tagg ko. Waaye dinaa la wax lu gàtt rek romb, ndax doomam ji laa bëgg a waxtaanee tey, muy maam Jaara. Maam soxna Asta Waalo bi Waalo dooneem réew, mooy jigéen ju ci ëppoon personnalité, gënoon caa rafet, gën caa ñeme. Lu mu sa bokk ki nawleem, bu cëram génnee dara dootu fa des. Te noonu la cëroo ba ci péyeb Yàlla bi, ba mu juree Maam Jaara Buso, keneen juratul jigéen ju mel ni moom ci kaw suuf.
Moo tax Sénégal pour mu dem faw ñuy saluer jàmbaar yi ngir yambar yi mën a yem seen place. Maam Soxna Asta Waalo moo ñu indi leer ak xaybu gu màgg gi nga xam ne Yàlla nga ko dëxëñee modestie bu ànd ak yërmande, barkel ko nag ba léppam barke. Xanaa xamoo Maam Jaara dafa barke ba waxuma ko tudd Jaara de, waaye kuñ tuddee Jaara da ngay barke. Maa ngi ziyaara képp kuñ tuddee Maam Jaara Buso ak koo foo mën a ne ci àddina rek, ak koo mën a doon rek, maa ngi lay ziyaar di la màggal. Waa xam ngeen Jaara lan lay tekki? Jaara maanaam tur wi dañuy dégg Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara. Yéen ñooñ lasraar yi may seetaan, xam ngeen ne siifuru Jaara xam ngeen lam jàpp, waaye dama xamul dara ci lasraar te bëgguma leen a tooñ. Waaw, te xam ngeen ne la siifuru Jaara jàpp kenn du tekki ci àddina lu mooy laal na ci loolu, yéen xam ngeen ko. Waaye turu Yàlla wu mag waa mag a wax wi, boo jëlee Allahu Muhammad boole ci Jaara am na lu mu lay jox. Yéen ñi xam lasaraar xam ngeen ko, dama bëri wax rek te ñàkk xam-xam, waaye duma màggal Maam Jaara Buso ci ay lasaraar, daf ko weesu de. Maanaam teraanga ak mbaax bu ñu mënta gis mooy Jaara. Gis nga bëtam yi, maanaam bëtu Maam Jaara yi, xikam moo ci nekkoon. Yàlla dafa mayoon Maam Jaaratullaahi xikam ba ci bët yi la nekk, te dinaa leen wax loolu nu mu amee ak nu mu demee. Te jigéen ju fegu woon la ci sariyatul islamiya ba kenn ci jamono mënut laa wax ne dégg naa baatu Maam Jaara ku dul jigéen. Ma wax leen lu am solo, Maam Jaara Buso kenn mësta dégg baatam ku mooy ay waay juróom jëkkëram ak ku ko xaraamul. Moo tax moo wax nangam bariwul ci ay nettali, ndax sàmm woon ak fegu ci diine ak sariyaatu ak fiqhul islamiya taxoon na ba kàddoom giñ ko ne awra la sax buggul mu génn. Di nga dégg ku ne ñeneen wax na lii, waaye Maam Jaara Buso wax lii lu raar la. Keroog bañ ko muuree de mu taxaw nee na xëy bu yonantu jeexutoon ma jur ko, waaye dinaa jur ko jommal yonantu yi, mooy Sëriñ Tuuba. Waxut ko woon ci mbooloo, ñi ko doon muur di ay bàjjanam la ko wax, ñoo ko nettali ay doomu bàjjanam, ñi ko ko doon kale ba wax ja dem. Ku fegu woon la, ku fegu woon la. Maam Jaara Buso nag ba mu nekkee xale, nga nit ñi dañuy wax naan ba mu nekkee ndaw, ndaw ak xale du benn. Sa jëmmi doomu aadama gi Yàlla bind mooy doon xale. Da ngeen di foog ne da ngeen di màggal sëriñ bi naan noo sëñ bi kenn du wax bi mu nekkee xale. Sëñ bi xale la woon, waaye ndaw la sëñ bi mësta doon. Taalibe yi ñooy ndaw yi. Waaw, neen maanaam bu ñuy wax ci jëmmi doomu aadama, baati jëmm yi neen ko bàyyee ci jëmm yi, buñ ko fa toxalee ngir màggal rek gàcce lay doon ak xaste. Waaw, moo tax du ma ne Maam Jaara bi mu doonee ndaw mësta doon ndaw. Ndaw maqaama la, xale jëmmi doomu aadama bi la, doon na liir, doon na sperme, doon na niw, doon na nàngam. Waaw, neen bàyyi jëmm ji, maanaam turi jëmm yi neen ko ba ci jëmm yi, mooy màggal nit ki. Kon Maam Jaara Buso la bi mu nekkee xale ku teeloon a feeñal wilaaya la. Maam Jaara Buso ku teel a teel a teel a feeñal wilaaya la, ku teeloon a sell la. Dafa am bés mu dem ànd ak yaayam ci àll bi, ñu taseeg rab ci àll bi mook yaayam. Yaay ji tiit ne rab bi daf leen di attaqué. Mu taxaw ci kanamu yaayam pour màggal ko, fekk rab bi du rabu neen. Ba mu waxeek moom ba jox ko tegtal, Mu dellu ci kër gi di sikk sàkk boppam ndax rab bi dafa gis tànkam bi, ndax nit yi Yàlla bu màgg bu ne am na màndarga ci jëmmam. Keroog la commencé jël sër bi ñuy woddoo di ko sol ci tànkam yi mu doon kawas, ndax kawas yombutoon. Lépp ngir fegu. Ñi nekkoon ak Maam Jaara Buso ba mu nekkee xale, dafa am lu leen yéemoon ci moom, mooy du daan tiit, du daan yuuxu, musta nekk ci situation. Xam nga xale léeg-léeg mu jooy du yuuxu di ñaan ndimbal, musta dal Maam Jaara, du daw, du waaxu, du yàkkamti, mu ngi ca la mu war a nekk rek. Maanaam sérénité, tranquillité bi Maam Jaara àndaloon moo yéemoon jamonoom ba tund mbusoobe bi yépp naan doomi Maam Asta Waalo ji buy taxani lu mu guddi guddi du daw. Xam nga ay jigéen bu ñu demaan àll ba bu guddiwaan dañuy daw. Yéen ñi dëkk ci àll bi xam ngeen li may wax, parce que gaynde yi ci booba jamono ñu ngi woon ci àll bi, bukki yi, jinne yi, lépp a ngi woon ci àll bi. Àll melutoon nii, waaye ñépp a gisoon sérénité ak calme bi nekkoon ci Maam Jaara Buso moo yéemoon jamonoom ba den ko daan waxtaanee. Waaw, lu waxambaane bari bari boo tesewaan ak ñoom ci àll bi da ngay daw dugg ci biir àll bi, moom du dawal kenn. Lu rab ñàng-ñàng bu ko jubee rek goor. Te lii ma lay wax nii xale la.
Ci xasida yi rek lañ mën a xam sëriñ bi, ci xasida yi rek seen ko mën a bégale.
Den koo teel a maye nag. Den koo teel a may boroom kër, ndax mag ñi dafa am lu ñu gëm. Mag ñi bokk na ca lañu gëm mooy jigéen den koy teel a may boroom kër ngir mu mën a fen. Waaye Maam Jaara li koy indi woon ci àddina rek moo ko ñor, buggut fi woon dara. Moo tax musta dundee ni ñooñ àdduna ni ñuy dundee ci àddina, musu ko def. Maam Jaara Buso bañ koy mooy boroom kër dafa fekkoon boroom këram am jabar ba pare. Moom du aawo de. Kay ma wax la dara. Xam ngeen polygamie ci l'islam, xam ngeen lu tax Yàlla def ko? Da ngeen di dégg rek Yàlla may nañ ñu takk ñaar jabar, may nañ ñu takk ñeent. Tey ma wax leen lan moo tax polygamie en l'islam. Polygamie ci l'islam examen la bu la Yàlla di examen ci ñetti mbir. Ci sa taqwa mooy ragal Yàlla, ci sa sabre mooy muñ, ci sa ëdëb mooy sa yar. Ñett yi rekk a tax Yàlla nangu ngeen wujjee. Waaye xam ngeen ne góor a leen gën a fiir. Waaye teraanga yi Yàlla dëxëñal jigéen fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira moo tax mu nangul ko polygamie pour tester ko ci ñett. Ku wujjee ku ne ñett yi dina teew sa kanam. Situation dina ñëw, sa ragal Yàlla rekk la Yàlla soxla. Léeg-léeg nga bëgg góor, léeg-léeg nga sëy ak góor mu bëgg la bay sàcc ay, su ñëwee nga ragal Yàlla na ko alaaji may ma nga génn suma néeg tey, moomeewuma suma ay nawle ñoo moome. Lu ragal Yàlla rekk a koy def. Ak leneen nag ci biir, waaye dama nekk ci waxtaanee néegu sëy tey. Waaye wujje chaque jour Yàlla def la test ragal Yàlla. Beneen bi mooy muñ. Situation dina teew nga war koo muñ, Yàlla seet nooy doxale. Beneen bi mooy sa ëdëb. Léeg-léeg sa jëkkër tooñ la ba nga xam ne moo la tooñ, nga am droit wax nag, nga tànn yar. Kon ñett yi moo waral Yàlla daganal polygamie ci jigéen. Taqwa, ragal Yàlla, as-sabr, muñ, adab, yar. Gis nga Maam Jaara Buso nag ba mu nekkee ñaareel te amaat wujj, ñetti examen yi Yàlla tegal nit ñi, moom daf ko ruy naan ko.
Dafa dem ba amatul lu muy muñ, ndax moom muñ la jël def ko muy mbégte. Ragal Yàlla dépassé képp kuy jamonoom ba munuñ koo testé ci ragal Yàlla. Mu am yar ba ngelaw li bu doon yëngatu, Maam Jaara bu taxawee mu dal. Xanaa xamoo boo yaroo dëgg dangay yar néecu. Yéen ñi xam wilaaya, xam wàllu Yàlla, gisu leen yenn wàllu yi bu ñuy dund jamono ji day dal, waaye bu ñu génnee àddina rek ngelaw li commencé, taw bi commencé ñëw. Mais bu ñuy dund léppay dal. Bu ñu duggoon ci avion, avion bi day dal. Bu ñu duggee ci oto, oto bi day dal. Bu ñuy dox ci suuf, suuf si day dal. Loolu li koy wone, li koy maye du judd bu rëy de, am yar moo koy maye ak sàmm fegu moo lay may nga yar ba yar néecu. Am na nit ñoo xam ne buñ teewee xaj lu mu métti métti, buñ ko tegee loxo du leen mat. Wallahi al azim. Am na ñoo xam ne bu ñu rendee mala sa du fitaxu, dañ koy rende mun a tekk tëdd. Moom la olof naan kii dafa diis loxo, kii dafa oyof loxo. Olof daf lay nëbb, du dëgg. Lay dëgg mooy boo yaroo rek lépp yaru ànd ak yow. Maam Jaara Buso ku amoon yar la, ku ragaloon Yàlla la, ku boole muñam yaatu woon. Jigéen bu mësta nekk en compétition ak kenn mooy Maam Jaara Buso. Musta compétir ak ay wujjam ak jamono. Moom missionnaire la woon bu nekkoon ci mission. Damay dégg sax mérite bu mu am ñu sàcc ko taggee ko Sëñ Tuubaa. Ma ne ko doom ndeyam, doom ju baax ndeyam. Maam Jaara Buso musta jàmbat, ndax kersa gi amoon ci boromam, mu ne moom rus na Yàlla dogal mu jàmbat. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maam Jaara Buso yaayi Sëriñ Tuubaa mu ne moom rus na Yàlla dogal mu jàmbat, te xam na ne kenn du dogal ku dul Yàlla. Moom rus na loolu. Gis nga Sëriñ Tuubaa dafa leer, mbiram neex. Yaayam laa bëgg a tagg tey, mu roof ma leer goo xam ne xam naa ne man taaroowuma nii. Li may wax ci moom rek a tax ma mel nii, waaye su live bi fayee rek ma ñaawaat. Mbàkke Bàlla, waxtaan bi may waxtaanee sa yaay leen rek laa ci bëgg, mooy nga yëkkati ma ba ca kaw, sàmmal ma sa bopp, barkeel suma dund, ndax nitu intérêt la. Danga baax Mbàkke, ma di la taataan, di la woyaan, di waxal sa yaay li ma xam ci moom te Yàlla tax. Bëgg rek Mbàkke ma sut sumay maas, loolu rek laa bëgg. Ma bari alalin Mbàkke ci sa barke rek nag. Sëñ Tuubaa laay baab bi, suñ maam la, moom lay baab. Yesaan Ablaye Mbuub mooy borom GP bu mag bi, Mbuub Family GP. Ñu ngi waajal conteneur yu baax nag, ñu ngi waajal ay conteneur yu baax, na ngeen ko xam. Mbuub Family GP, incha Allah. Maa ngi nuyu Soxna Ndey Mbàkke, doomu Sëriñ Abdu Mbàkke Ridis ma ca Cleveland, Ohio. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax. Sëriñ Saliou Mbaye borom njurul, keroog bi ma ne damay waxtaanee Sëriñ Touba la yëkkati 12 yére indil ma ko, bii ci la bokk. Na ma Cheikh Ahmed, ñun Sëriñ Saliou rekk leen bëgg te Sëriñ Touba tax ñu bëgg ko. Teg ci ay montor, teg ci lunette, indil ma ko. Ma ne ko man kenn du ma jox yére, may jëndal suma bopp. Mu ne ma duma jox ngir Sëriñ Saliou nga di ko bañ, Sëñ Saliou wala ko jox. Kon mbubb bii ma sol, Sëriñ Saliou Mbaye borom njurul moo ma ko jox, te du bii rek, ay yére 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 la. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Na ngeen xam ne daal weeru safar gi bu teroo 18 jours yooyu, bët bu set Sëñ Bamba laay waxtaanee une heure de temps. Xasidaam yi maa ngi jot téere yi, murit yi yónnee neen ma ko. Gërëmuma benn murit bu ma jox téere. Yàlla gis na ko, Yàlla na la Yàlla fay, point. Sëñ Touba gis na ko, na la Sëñ Bamba fay. Bu safar gi teroo dinaa leen waxtaanal ci Sëriñ Bamba ay waxtaan yoo xam ne kenn ci yéen mësu ko dégg, ndax duma ko wax pour ngeen kontaan, duma ko wax pour ngeen jox ma dara, dama koy wax pour Sëñ Bamba gërëm ma. Man ngir man dem rekk laa soxla. Ñu continuer suñu waxtaan bi ci Maam Jaara yaayu Sëriñ Touba.
Gis nga biñ ko mayee boroom kër mu doon ñaareel, Yàlla doon test ragal Yàlla, muñam ak yaram. Mu passé examen boobu, defee ko nu ko jigéen mësta defee, ci anam bu ko doomu aadama musta xamee. Boroom këram da koo gërëm ba mënatu koo gërëm. Maanaam Soxna Jaara, waaye juróom yi dañ koo gërëm ba mënatuñ koo gërëm, ndax moo doon seen doom bu góor, di seen doom bu jigéen, di seen papa, di seen yaay, di seen xarit, di seen lépp, ba pare di seen garde corps nag. Ñu may ko boroom kër. Mu fekkoon boroom kër gi benn, yóbbu ko ba 1000. Bi mu demee nag ba lépp lu ko waroon ci jigéen, ci doom, ci jëkkër, mu def ko ba mu mët. Ci la Yàlla nag jox ko teraanga yu nit musta am ci àddina. Jigéen ñépp am neen biir, li leen neex ak li neex Yàlla rekk nekk ci biir bi, waaye biir bu def leer, biiru Maam Jaara Buso rekk la. Ndax moo ñu indil doom joo xam ne doom la de, waaye bokkut ak doom yi ngeen di jur de. Mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Maam Jaara Buso bi mu juree Sëriñ Tuuba, ku jur sa doom sa ween nga koy jox di ko nàmpal meew. Maam Jaara Buso alquran la nàmpal Sëriñ Tuuba. Kuy jàngal sa doom wax, danga ko naan yenn saa yi ñu teg la ci télé bi, taalal la Mickey Mouse ngay seetaan. Maam Jaara Buso ay xaddisu yonantu la doon jàngalee Sëñ Tuuba wax. Ndeyam ji ko jur moo ko nàmpal alquran, jàngalee ko wax ci xaddisu nabawa sallallahu alayhi wa sallam. Maam Jaara Buso moo yar Sëriñ Tuuba ci xoolal àddina saxul, àllaaxira rekk a sax. Moo jël bëti doomam bi teg ko ci yowmal qiyaam. Sëñ Tuuba ba muy nekk ndaw, ba muy nekk xale la nekk la ko Yàlla booleeg ndey joo xam ne nàmpal na ko alquran, jàngalee ko wax ci hadis, yemu ca, yemu ca. Moo teg bëtam bi ci àllaaxira, na ko Seex Ahmadu Bamba suma doom, na ko mu ne ko àdduna du dara, saxul. Lu saxul nag bugguma nga perte ci sa temps. Lay sax mooy daarul axirina, teg fa sa bët, teg fa sa tànk. Sëñ Tuubaa yowmal qiyaam la mu sa xool. Moo tax balaa ngay am kersa ak gàcce rek, nit yi àddina teg nit yi àddina di compétir ak Sëñ Tuubaa, wala ñu tudd ko tudd keneen, kersa daf lay jàpp. Wallaay. Kii doomi leer bu juddu ci leer la, ndey ji nàmpal ko alquran, jàngalee ko wax ci hadis, yar ko ci àllaaxira, mu gis yowmal xiyaam di liggéeyal yowmal xiyaam. Yow nga koy tëkkaleeg waa àdduna nii compétition. Benn waaye daf ma laajoon, ñu ngi seetaan football, ñu dugal rek comme nu may café rek, ma ne jërëjëf Sëriñ Touba. Mu ne ma kan mooy Sëñ Touba? Sëñ Touba nit la nit ñi gënul ma. Ma ne ko wallaay gënu la, Sëñ Touba kay nit la woon. Match bi jeex ñu génn, ma ne ko maag Messi ku dàq football? Mu ne ma yow da nga yabaate de, lii Messi su ko déggee day xaru. Ma bàyyi ko rek dem, waxuma dara parce que moom déggut, moom Messi la xam, football la xam. Laaj naa ko man ak Messi ku dàq football, mu mer, mu ne Messi bu ko déggee day xaru, moom mu ne Sëñ Tuubaa gëmu ko. Lu ma koy tontooti? Ma xam ne dof laa amal affaire, mbaam du ma tardé. Bi match bi jeex dama ko laaj man ak man mi doon seetaan nekk ci télé bi ak Messi mi jël 5 ballons d'or wala 7, jël coupe du monde, ñun ñaar ku dàq football? Mu ne loolu du wax. Ma xam ne mënta dégg, ma ba ko, ma bàyyee ko réeram gi. Waaye njëriñal Poroxaan Xaaral ma wax leen ko ca kaw ngeen dégg ko. Poroxaan Yàlla def na fa barke boo xam ne képp ku fa liggéey dara, Yàlla mën na la fay doom ju àdduna yépp di xam. Te ku bëgg a raw say maas, liggéeyal Poroxaan. Ndax Poroxaan la jëmmam ju sell ji tëdd. Foofu bërëb la ci bërëbu aljana yi. Waliyu Yàlla fu ñu ko denc suuf si bokkul ci àddina. Xanaa xamu leen yéen ñi am problème mu doom, ngeen dem ci rawdu Maam Jaara Buso bi, tibb ci suuf si, def si ndox naan, yéene ci Yàlla mi am doom. Yàlla mooy maye. Yàlla may leen doom, da ngeen di am doom, waaye du doon doomu ordinaire, day extraordinaire. Ndax barke ba mu doon sëyee ci la ko Yàlla di defee. Nit ñi dañu gàtt suufe, neexu ñoo waxal. Waxuma Maam Jaara mooy maye doom, moom ku dundoon la, dee na. Yàlla mi ko doon defloo muy jaamab Yàlla, barke boobu boo ci ñaanee Yàlla, Yàlla moo lay may, moom mayewut. Leeral gi day baax parce que bugguma ngeen yàqu. Ndax palaasu Maam Jaara Buso boobu, yéen xam ngeen li may wax, moo raw hôpital pour jigéenu wérut ak jigéen ju feebar. Ci ay yaay, ci ay doom yu jigéen, ak nga nekk ci sëy mu jafe, nga nekk ci jafe-jafe di ko dund, nga waaxu dem ba Poroxaan ñaan Yàlla sa borom ci barke Maam Jaara mi tëdd fii, sa sëy dafay jag. Yàgg naa ko wax ay nit. Soo ñëwee jàmbatal ma suma jëkkër, ma ne la indil 50 000, nga ñëw, ma ne la indi nga, nga ne waa, ma ne la demal boo marisé, jëlal oto Ñooro, demal ba Poroxaan, nga dem ci rawdu Maam Jaara, defal benn Fatiha, 40 xul huwa ak benn, ñaanal ko Yàlla njéggal ak yërmande, barkeel ginnaawam, nga ñaan Yàlla, Yàlla dog defal sa sëy. Jigéen mësta dem te xolam seddu. Jigéen mësta dem foofu ñaan soxlaam te xolam seddul. Loolu amul. Musul am. Ndeysaan, Maam Jaara ku gaaw a dee la. Xam nga li may wax nii yépp ci njëriñ ak leer ci dundam, xam nga ñaata at la amam? 33 years of age, 33 ans képp la dund. Maam Jaara Buso ku gaaw a dee la. 33 at la dund ci àddina, dee na. Boo xamee li tax ma jëfandikoo baati dee rek, baati dee gi sedd ci yow. Waaye dafa bàyyi ci ginnaawam lu dul dee, kon mënta dee. Dama ne Maam Jaara Buso dee na, ku gaaw a dee la, 33 at la dund, dee. Ma ne la lim bàyyi ci ginnaawam du dee. Ku bàyyiwul lu dul dee nag, you are immortalized, you can't die. Mënta dee. Mi ngi dund ci xol yi, ci ruux yi, mi ngi dund ci xaal yi, mu ngi ci maqaamaat yi. Ngir bu fekkee sa dund yépp Yàlla nga ko jox, ba sa biir bi Yàlla nga ko jox, ba Yàlla def ci wàlliwu Yàllaam, xariti Yàllaam, mu indi ci àddina lu kenn mësta indi, ba wax lii.
وللصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأنبياء.
Lii mënatoo de. Dundi Maam Jaara Buso keroog ba mu làqoo ci 33 ans, keroog la dundam commencé. Mu ngi commencé dund bu dul jeex. Ku ko Yàlla xañ ba xamoo ko nag, ñun xam ne. Ba bisu tey bii, ba bisu tey bii, nit ñaa ngi ziyaare ji rawdoom. Demuñ fa ngir jooy ko parce que dee na de, waaye den fay dem ngir ziyaadatu. Den koy ziyaare ji pour ziyaadatu, den koy dem seeti pour yokk. Kenn demul ci rawdu Maam Jaara Buso bi di ko jooy naan wuyaay dee na, wéet neen. Ah ah, dangay dem pour barkelu, dangay dem pour tawassul, dangay dem pour ziyaare, pour yokk. Ndax teewaayu Maam Jaara Buso ci jëmm ji moom dootuñ ko gisati, waaye teewaayam ci lépp lu dul jëmm ñépp a ngi koy yëg te ñépp xam ne ko. Yàlla maa ngi lay ñaan, képp ku bokk ci Maam Jaara Buso, Yàlla na nga ko sàmm, ku dee Yàlla na nga ko yërëm, Yàlla na nga laabal seen xol yi, dëggul seen làmmiñ, teg seen ndëggu ci siraatal mustaqim, yow Yàlla. Waaye bépp sëtu Maam Jaara Buso, rawatina ñeñ ko tuddee, Yàlla na nga leen def dëgg dëgg jaamu Yàlla yu Yàlla gërëm.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا وكن لنا بالنوى شيطان يا الله. ودمنا ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي سعد وذي هرم ويسرا كل ذي تعسير يا الله. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق.
Kaay ma wax la, xam ngeen ne Maam Jaara Buso radiyallahu anha, bépp maqaama bu jullit war a am rek am na ko, toog na ci yi tamit nag. Maam Jaara Buso am na maqaama mu'min, am na maqaama abid, am na maqaama siddiqiya, am na maqaama sabr, am na maqaama Ummu, am na maqaama qaida, am na maqaama waliyu. Te bu ne mën na la ko tasal, te dama koy tas nag.